Bon, di kii yaatal sa laaj bi.
Mooy wàllu organisation beeg ñu doon fustiger un peu ak démb ji ma njàqare bi nga xam ne Sénégal yi amoon nañ ko.
Waaw, Maroc de damaa jàpp ne daa togg laax ba laax bi neex mu las ci géej gi. Maanaam pour man pari de mobilisation moom warut a xalaat, wala pari d'organisation warut a xalaat di ko perte ak lu mën a am. Maanaam ñàkk coupe bi, parce que Sénégal, Afrique kembaar gi, boo xoolee benn yoon la fi coupe du monde dugg en 2010. Mais en 2010 yan réew ñoo doon xëccoo pour organiser? Yaakaar naa Maroc la woon ak Afrique du Sud. Afrique du Sud mujj gañe ko ci moom. Kon dama jàpp ne ci royaume Maroc, li ñuy doxal ci wàllu développement ak yooyu yëpp di ko séentu tey les Qatar am jomb leen, ndax am nañ moyens yi ak yu demee noonu. Mais bu ñu wëttuwut ci seen digganteeg final bi, mën na leen a xañ ëllëg, xañ ko Afrique sax, ba nga xam ne te gisuma ku ko ci gën a jekk ba xañaale ñu ko sax, ba nga xam ne pour organiser coupe du monde moom daanaka mën nga ne beneen génération, te loolu mënoon naa ñàkk. Parce que ci histoire humanité yëpp, li ñuy mën a gis ci àdduna bi yëpp, benn yoon la fi Afrique organiser coupe d'Afrique. Loolu nag li koy wane mooy tiit. Man dama jàpp ne Maroc tiit rek moo ko yóbbee lii, ndax man bu ma gisee dëkk, benn reconnaissance laay am ci ñoom, muy bu réew yooyu yëpp, maanaam bu boppam jàllee, Sénégal la ci teg. Man loolu moom gis naa ko, ak li nit ñi di wax yëpp, wax leneen ay naan li yooyu gëwuma ko. Man li ma gis moom, bu ñëpp jàllee, Sénégal la ci teg. Maanaam li ëpp ci Maroc, Sénégal la ñu supporté. Mais nag loolu nag warulaa dëgg la, sama bopp ma la gënal, du bañ naa la. Mais warulaa yóbbu ci ngay exposer ay joueurs. Man boobu moom a gën a metti, mooy déplacement joueurs yi bi ñu yegsee ci gare bi, mooy seen kaaraange doyut, lu ne mënoon faa xew. Waaye man loolu daf maa gën a jox confiance, parce que daf ma wan ne ma ay gaynde yi si bi dëgg lañ ko seqal, la ko yeneen gaynde yi couscous yi seqal. Tiituñu, rafuñu. Donte nag gis naa ci ay influenceur di ci wax ak yooyu, li ma doon bañ mu jur rek mooy dem ba loolu infecté ñu, ragal loo ñu wala yu demee noonu. Te xam naa ne joueurs yi ñu am, xam nga tey dëkk bu mel ni Maroc am na yoo xam ne du ko def, dëkk bu stable la. Wuute ak Congo Brazzaville bi nga xam ne instabilité am kenn weranteetu ko. Te pourtant dëkk bu instable boobu, 100 000 supporters, maanaam stade buy def 100 000 personnes, ñu duy ko ba mu fees tel, di yuuxu yuuxu yoo xam ne à tout moment keroog match boobu lu ne mënoon naa xew, mënoon nañ fa rey ay joueurs wala ay supporters yu Sénégal. Yàlla génne ñu ci, ñu dem jël ci ñoom ndam li. Ñu tàmbale ñu jiitoo ñu deux, ñu remonté leen. Kon ku mel noonu kookee du la jaaxal. Nga ñëw ci dëkk bu développé bu mel ni Angleterre, nga fekk ko seen dëkk, duma ko. Kon damaa jàpp ne maanaam kii loolu ñu Marocains yi di jox fa ñu jaaroon ak Congo Brazzaville, maanaam say supporters, maanaam loolu nga jàpp ne sa force la, waroon a doon suñ faiblesse, moom la ñuy transformer def ko suñu force ñun, def ko muy sa faiblesse. Couteau à double tranchant la, yaay xam noo koy téye.
Mais coach bi nee na foofu du RDC de.
Mais tiit waay non, loolu la sa yow wax. Waa RDC lan lañ doon wax? On va vous chicoter, dañ leen di xaw ma lan lu ne lañ ñu wax. Loolu kay dégg nañ ko. Waaye gaynde moom dañ ne waajare gone, waaye gone ga daa ñëw di ruux gaynde gi, jóge seen kër terrible di raam ba fekk fa gaynde yi, romb tóokóor bi, dem ci àll ba fekk fa gaynde yee tëdd, mu ruux gaynde gi. Ñu ne jabari gaynde gi xool gaynde gi ne pat, ne dafa maa xamut. Waaye daal waa ji bàyyi ngóor si di wër ngóor si, ndax ngóor si daal luq njuur di ko wër topp tànk yi ba seen naka la seen gaynde gi ne daal la xëm daanu. Bis buñ duggee ci terrain bi danañu xam ba xam ñoom li muy wax lan la. Tiit kepp entraîneur boobu da nga koy dégg, mais da ngay xam ne kii dafa tiit. Marocains yi da nga leen gis seen comportement yi ñuy def nii yëpp, jëfinu ko tiit la. Bu leen wóoroon ne ñoo man Sénégal, xoolal léppay ànd antu. Leneen nag mu am ci muy ci kaawu kaaf bu weesoo Sénégal bi mu waree am terrain bi mu war a footballer, entraîner à temps, amu ko. Loolu mën naa ko wax. Wala ñu soxla woon hôtel cinq étoiles, joxuñ leen ko, te pourtant bi ñu dóoree ci taabal ji ñëw na. Mais nag bu demee nag ci quota billet yi, Man dama jàpp ne nga dem ci dëkk ba ñu ne la ñoom ñëpp jënd nañ billet, pour man loolu nag waruñ koo fustiger. Beneen bi mooy bu ñu xoolee ñoom li ñuy leen jox quota maximum am nañ ko ba am lu ko ëpp, mooy ñi ngi ci 6000. Te alors que bu ma xoolee am na ci foo xam ne 300 billets la, mooy VIP bi dañ ne xaw ma VVIP xaw ma dañ ne 2 la xaw ma nan, beneen VIP bi mu nekk 300 billets, am na beneen catégorie bu ci topp nekk 700, am bu nekkaat 1700. Loolu yëpp boo ko boolee yaa ngi am ay 2900, mooy li nga xam ne moom lañ leen war a jox. Kon boo arrivé ba am 6000, keneen ka demoon ngir supporter te duggut, xam nga nooy def? Fa nga yem def ko muy sab stade, bul décourager, del yuuxu ba ñëpp dégg la. Te ñu ngi ci jamono boo xam ne jamonoy téléphone la, influenceur nga, téye nañ la wala nangam nangam, influenceur supporter yi nekk foofu ngeen ànd dool di supporter. Deuxième mi-temps day jot, gars yi dem ci seen tablette yi wala fenn fuñ kii gis ne gars yi ñu ngi feekat bàyyiwuñu. Dafa am benn comportement boo xam comme le font les hooligans la xaw ma, mooy supporteru Liverpool yi nga xam ne seen mën a supporter dañuy yegg wan stade kii bi, stade bi gannaaw di supporter. Maanaam ñoom dañu war a xam ne du ñu ay télé, du ñuy téléspectateur foofu, ay acteur lañ. Maanaam da nga war a nekk 12e gaynde. 12e gaynde nag boo ko nekkee foo nekk doonal gaynde. Gaynde bu nekkee ca àll ba bu xiiroo, boo tollee ci biir dëkk bi dégg ko. Kon supporters yi nañuy xiiru, na jémba yi di dal, na lépp di dal, na tàcc yi di dal. Yow daal 6000 nga fa, ñun Yàlla may nañu suñuy sabarang feek suñuy mbëng-mbëng ak suñuy tamaak suñuy leneen ak leneen ak leneen, foo ne ko rongit ñëpp dégg la. Bu gaa yi nekkee xalaatee ne 200 mille, 200 sibel ak sénégalais, 6000 sénégalais mën nañoon yegg 250 sibel, buñ leen ko dàq la, yuuxu la rek. Léegi nag football bi moom, gars yi ci biir terrain bi moom la ñuy def moom, ak loo mën a yuuxu yuuxu yuuxu, ñoom faale wuñ la. Le tigre du clamer son tigritude, loolu lañ wax. Waaye gaynde, gaynde sibi bu jàppee gaynde kus-kus, su ko xëtee danañ xam ne gaynde bëri bokkut. Yi mooy wax ji. Gëm naa ne daal tey dañuy duma waa Maroc bu neexee suñu borom.
Incha Allah. Incha Allah. En tout cas ñi wax dañoo tiit, bu leen tiit. Voilà, bu leen tiit. Match bu métti ba kii woon nañ ci joriñ peut-être jàngat ci match bi tey. Ah donc sénégalais yi ñu ngi toog di xaar, takk nañ drapeau yi, peinturaat nañ dëkk bi également, mu ngi ñëwaat beneen air. Te boo yeewoo gis sénégalais yi en venant, da ngay sentir ne quand même tey am nañ kanam boo xam ne ubbeeku na, et puis am nañ yaakaar justement ci par rapport ak bi le match.
Waaw, mbégte rek, ndax wax dëgg Yàlla ñun ay Sénégal leen. Te dañu ñaan Yàlla coupe bi ñëw ci jàmm ak salaam.
Amiin, amiin.
Te it am nañ ci yaakaar bu baax a baax, comme ni ko sa wolof waxee léegi. Bu dee ci wàllum yuux moom, defe naa ne ñoom ñoo ñu si mën a dimbale, ndax stade boo xoolee ñoom ñoo ñu si ëpp supporter. Mais nag yëf yi du wàllum yuuxu, du wàllum lenn, ci biir terrain bi la. Te am nañu yaakaar ne comme ni ko sa wolof waxee, gaynde moom gaynde rek mën nekk. Te gaynde ku ko xam-xam ko si jom, rawatina nga doon ab sénégalais, dem teewal ñu fa, teewal fa drapeau bi. Te gone yi nekk di jongante nii, am nañ yaakaar ne bu ñu duggee si terrain bi moom, xelu sénégalais yi nañ dal bu baax a baax, te xam ne lépp lu Maroc moom di def, Maroc moom day ñàkk, man lu laa gëm. Maroc day ñàkk, Sénégal da koy gañ. Waaw, man lu laa gëm.
Loolu la ñëpp gëm de.
Waaw, incha Allah.
Waaw, incha Allah.
Bu ñu tiit, bu ñu ragal daal. Waaw, bu ñu tiit, bu ñu ragal ci match bi, ndax kenn ku xam naar moom xam ne naar moom yàgg na ci caay-caay. Naar ku ko xam xam ne yàgg na ci caay-caay.
Lu mu xaritoo xaritoo yow
ak banditisme fu mu toll nii saa jabalu si bu ñu mën a def.